Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, di sant Yàlla bu baax ci daje gi yéen ci weeru tedd bi nga xam ne weeru njéggal la, weeru yërmande la, weeru nangu ñaan la, weeru tàbbi àjjana la ak mucc ci sawara, di weeru jegeñ Yàlla subhanahu wa taala, waaye di weeru defarukaayu bakkan, di weeru tojukaayu xol ci jaamu Yàlla. Kon mu boole ay njëriñu yokku ak fegal nit sawara ak dugal ko àjjana, ak njëriñu defar nit ak baaxal ko ak yar ko ba mu nekk nit ku nite ci wàllu diineem ak wàllu àddunaam. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu Yàlla dige ci weeru koor, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaye ñu ngi ñaan it lépp lu weeru koor di jëmbat ci nit ci mbaax ak njub ak defaru, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu daje ci weeru koor muy moment bu sell, waaye daje ci place bu tedd muy jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul ñenn ñuy dajaloo ci ab néeg ci néegu Yàlla yi ci jàngat téere Yàlla bi te mooy seen diine, di ko sawante lu dul Yàlla da leen di muur ak yërmande, wàcceel leen sakina te mooy dal, malaaka yi wër leen ñoom ci jataay boobu, waaye Yàlla di leen tagg ca pay yu kawe ca kaw ci jataay boobu fekk ña nga fa. Loolu tam yonent bi wax ci njariñu dajaloo ci jàkk di nafar diine, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci suñu jataay bi. Comme ni ko suñu mbokk mi waxe, moo présidé woon suñu conférence daaw bi, mu ma koy fàttali, moo ko présidé waat itam ren. Yàlla nañu yàgg daje ci lu baax, yàgg daje ci jaamu Yàlla te Yàlla di ko nangu. Comme ni mu ko waxee, suñu thème tey mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay la bu doy sëkk ci mboolem nit ñi. Nit ku bëgg a nite, bëgg a baax, bëgg a jub, bëgg a àgg ci Yàlla, bëgg a defaru, bëgg a dugg àjjana, bëgg a mucc ci safara, bëgg a dund ci àdduna bi dund bu mucc ci ayib, yonent bi sa royukaay la bu doy sëkk royukaay. Loolu mooy sunu tomb waxtaanu tey jii. Thème bii nag jàngat ko am na solo lool, am na solo ndax dafa aju ci siira yonent bi. Te xam ngeen ne siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy dundam ak la ca xew, moom dafa doon lu ñëw pour jëmmal texte yi Yàlla wax ci alquran ak sunna ak yëpp. Da ngay fekk mu nekk lu yonent bi jëmmal ci dundam. Kon siira dina jàngal aqida, dina jàngal fiqh, dina jàngal li nga xam ne mooy axlaaq, jikko, dina la jàngal muamalaat, dina la soññ ci ngëm Yàlla. Kon thème bu aju ci siira fokk mu am solo. Loolu moo tax mu nekk lu ñu war di waxtaane lu bari, parce que yonent bi Yàlla digaluñu ñu roy ko kese ci jaamu Yàlla, mais dañ koy roy ci jëflante ak jikko ak dundin ak nekkin, ba ci say nelawin ni ngay nelawe sax dañ laa sant nga roy ci yonent bi loo mën. Te loolu siira moo koy def, siira moo koy def ci nit. Li ci aju day nekk lu am solo. Thème bi am na solo ndax dafa am ñaar yu am solo ci gëm yonent bi te mënu cee ñàkk, mooy bëgg ko ba pare roy ko. Jàngat thème yu mel nii wone doy bi yonent bi doy royuwaay, nga xam ne di nga taxaw ay jikkoom, taxaw ay jëflanteem, taxaw ak lu bari ci dundam, dalay bëgg loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare dalay yombalal nga roy ko. Thème bu mel ni thème bi day won jullit mat bi lislaam mat sëkk ci anam boo xam ne su dee dundin, su dee jëflante, su dee anamu jaamu Yàlla, loo soxla rek yow jullit dangay fekk lislaam préparé la ko ci anam bu mu gën a tënkoo ak anam bu mu gën a rafet. Sa diine soxlawul looy jëggaani ci biti, ci benn nag domaine ci diine wala ci dundin. Jàngat thème yu mel nii day won jullit loolu. Jàngat thème yu mel nii dafay tax jullit du gaaw a yéemu ci li muy gis ci ñi dul jullit ci ay jëflante ki fi mu ne nii. Léeg-léeg nga déglu jullit ñi ñuy naw ñi dul jullit ci seen dundin, ci seen jëflante, ci seen maandute, ba moom day mel ni rek daa bëgg a doon far ñooña, ba mel ni loolu amul ci diineem, mel ni diineem jàngalewul loolu. Te yooyu anam yi ci ni ko lislaam jàngalee ak ni mu ko leerale ak ni mu ko soññee, amul benn régime, amul benn diine bu mos a jaar at ci àdduna bu tënkee, bu rafete ni lislaam ci ay jàngaleem ci wàllu jikko ak wàllu jëflante. Kon jàngat thème yu mel ni thème yi day tax jullit du gaaw a yéemu ci yi muy gis ci ñooñ, ndax day xam ne li ci lislaam yor moo gën a mat, moo gën a rafet. Loolu lenn la ci njëriñ yi nekk ci jàngat thème bu mel ni thème bi, te mooy doy bi yonent bi doy sallallahu alayhi wa sallam royukaay, doy misaal nit ñëpp. Loolu mooy liñ doon wax ci solo waxtaan. Waaye bu ñu ñëwaatee ci beneen duggin ci biir waxtaan wi tam, ci suñuy introduction ci waxtaan wi, mooy lan moo tax waxuñu ne yonent bi doy na royukaay ci jaamu Yàlla wala doy na royukaay ab jullit ci koor wala ci, dañoo wax ne yonent bi doy na royukaay ci lépp, ci diine ak ci dundin. Lan moo tax yonent bi doy royukaay ci tolluwaay yëpp, ba foo toll ak koo mën a doon ak sa situation lu mu mën a nekk, yow yonent bi man ngaa gis ci moom looy roye ci moom ci tolluwaay boobu.
Kon jéggi na mbiru diine, mais ëmb na mboolem situation bu nit mën a nekk. Bu gestoo yonent bi rek day daal di xam nan la war a dundee situation. Lan moo waral lool? Li waral lool, mbokk jullit ñi, mooy awalan yonent bi Yàlla def koo def muy nit. Yonent bi du jinne, du malaaka, nit la comme nit ñi. Léegi nit la comme nit ñi, li muy may won nit mooy kon man moom ku ma mën a roy la. Yàlla daa wax ci yonent yi yépp ci alquran ne wa ma jaalnaahum jasadan laa yakuluuna taama wa ma kaanu xaalidin. Yonent yi amuñu lenn lu dul melaw doom, ay meloy doomu aadama. Duñu ay jëmm yu dul lekk, dañuy lekk di naan di nelaw di sonn ñoom yonent yi. Duñu it ñu fiy sax dëkk fi, duñu mos a dee, duñu mos a déedéet. Pour nit ñi xam ne yonent yooyu roy leen lu jàppandal la. Yàlla jamono yi mu ñuy royloo yonent yi, di ñu royloo yonent bi, def loowuñu lu impossible. Loolu moo tax léeg-léeg melokaan yi ñuy melal yonent bi ci ëppal ci moom, ci jox ko ba jox ko ay melokaanu Yàlla, léeg-léeg mu feree neloo nit ba mu ne kon yonent bi du ku ma mën a roy, parce que kii du man, kii du nit. Looloo tax Yàlla ci dund yonent bi yépp mu di ko nattoo ay nattu yu muy nattoo doomu aadama yi pour won nit ñi ne nit la. Yonent bi tam Yàlla di ko wax loolu bari, qul innama ana basharun mislukum, man nit laa comme yéen. Différence bi rek mooy yuuxaa ilay, wax yu day wàcc, Yàlla ne lii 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 ma jotal leen, bu dul loolu maa ngeen benn. Pour nit bañ a toog rek bu ñuy wax ci yonent bi nga naan oh kooku moom c'est impossible, naa def li ma mën te moom ma bàyyi ko parce que du sama morom wala dara, déedéet. Kon Yàlla def ko def muy nit pour won nit ñi ne ku jàppandal la ci ñun ñu roy ko lu ñu mën. Ñaareel bi, Yàlla mat mottali ko ba fi nit mën a àgg, fi nit mën a àgg ci mat, Yàlla def faa àggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ku mel noonu kon soo ko royee ci sa wàllu diine kenn du la gën a rafetle diine, soo ko royee ci sa wàllu dundin kenn du la gën a rafetle ab dundin. Lii it bokk na ci li tax yonent bi doy royukaay. Gis nga boo doon misaal matub yonent bi, dangay wax li gën ci ñi Yàlla bind mooy yonent yi, ñoo gën ci li Yàlla bind. Ndax Yàlla bi mu leen di tagg ci suuratul An'am, déglu lu baax, dafa ne wa kullan faddalna ala alaalamin. Yonent yaa ngoo, ñoom ñooñu ñoo ma gënal ci lu ma bind. Yonent bi nag gën ci mboolem yonent yi, waaye dafa mel ni mboolem mat bu nekk ci yonent bu Yàlla mos a yónni, Yàlla da koo dajale yokk ci leneen lu ko soob ci mat ak ngëneel def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu lay wax ci diine lislaam naan mboolem mat bu nekkoon ci yeneen diine yi, Yàlla da ko caa def ba pare yokkal lislaam leneen ci mat lu mosul nekk ci diine yi. Loolu nekk ci lislaam, loolu moo nekk ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaginer yonent yi gën ci li Yàlla bind, Yàlla topp yonent yooyu mboolem kenn ku nekk li nekkoon ci yow ci ngëneel mu jël ko Ba yonent yi mat, nga xam ne 124,000, 124,000 ci nas bu wér ci yonent bi la Yàlla yónni. Mat gi nekkoon ci ñoom ñëpp, Yàlla dëxëñal ko yonent bi ak geneen mat bu mosul nekk ci kenn ci ñoom. Kon kooku su la ko Yàlla roy loowee, royloo na la ku doy sëkk royukaay. Meneen bi tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy royukaay ci ñëpp mooy Yàlla daa jaarale yonent bi ci ay jaar-jaar yu wuute. Ci doon gone, doon jeune, gone tout tànk, doon jeune, jóge fa doon mag bu xam ne ëppal na ji, matal na 60 at. Kon tolluwaay yi nit di jaar ñetti étape yooyu, ñenn ñi di ko matalee ñeent, muy kuhula ak shabiba, muy tufula te mooy tuut tànk, jeunesse, ak li ñuy tudde kuhula te mooy gaafal, ku matal 40 at dem 45 at ba 50 at, ak li ñuy tudde seyxuuxa te mooy dem ci 60 at nag di yéeg. Yonent bi daa jaar ci jaar tolluwaay yooyu yëpp. Ndax loolu rek la? Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir âge yu différent yooyu dafa taxawe ay mbir yu wuute, ay mbir yu wuute. Doon na nit cundum ku dara toppul, wootewul ci dara avant muy doon yonent. Dox tuuti, dugg ci néegu sëy, yor benn soxna. Après doon yonent, doon ab dirigeant bu jiite ay nit topp ko. Mu dox tuuti, takk ay soxna yu bari, nekk ak ñoom, yor ak njaboot di ay doomam. Mu dox tuuti, nekk ab président réew boo xam ne moom moo ko jiite. Ci biir loolu mu jëflante ak ay nit ñu wuute, ay mbokkam avant muy doon yonent, mais ay mbokkam après bi mu doonee yonent am ñu ko ci bëgg, am ñu ko ci bañ, am ñu ko ci weddi, am ñu ko ci noonoo. Ku nekk yonent bi jëflanteeg yow. Jëflanteeg borom alal yi ak ñu ñàkk ñi, ak góor ñi ak jigéen ñi, jëflanteeg ay naataangoom ci ay président réew yu jiite ay réew, mu séq ak ñoom. Ba pare passé ci biir étape yooyu yëpp ay étape yoo xam ne état bu dal la ak état bu jàmm, ak ay étape yoo xam ne état bu xare la ak xeex. Loolu yëpp Yàlla jaarale ko yonent bi ci dundam. Ngir lan? Ngir mu mën a doon royukaayu xale yu ndaw yi ci kër yi, ak royukaayu jeunes yi, ak royukaayu ñu ñàkk ñi, ndax mos naa ñàkk ba amul dara. Alam yajidka yatiman fa aawaa, wajadaka dallan fa hada, wajadaka ailan fa agna. Ki ñàkk yonent bi mën a doon royukaayam ci nan la ko ñàkk war a dunde. Ki am, ndax yonent bi dund na ba am alal, ci denc bu mu denc Xadija, mooy Yàlla ne ko, mooy fi ko Yàlla ne ma fekkoon naa la ngay ku ñàkk ma woomal la. Kon ki am dina xam yonent bi dina doon royukaay. Surga bu nekk surga ci ay loxo yonent bi nekk na ci ay loxoy Xadija di ko liggéeyal, mu di ko fay. Teg ci ba ci sàmmkatu xar bi nga xam ne dañ koo dénk dara mu war koo sàmm, kooku yonent bi day nekk royukaay ci moom, ndax jaar na ci loolu.
Nekk royukaay ci góor bu am benn soxna, ndax dund naa Xadija 25 at yoo xam ne takkul kenn. Nekk royukaay ci góor bu am ay soxna yu bari, ndax bi muy génn àdduna bàyyi na fi juróom-ñeenti soxna, muy loo xam ne moom rek la ko Yàlla daganalal ci xeet wi, mu ëppal ñeenti soxna. Kon ki yor benn dina mën a roy ci moom, ki yor ñu bari dina mën a roy ci ñoom. Borom kër bu jur ay doomam, doomu boppam, yonent bi dalay doy royukaay. Borom kër goo xam ne itam dafa ëmb, dafa uuf ñoo xam ne juru leen, ay doom jiit leem lañ, yonent bi day mën a nekk ci yow royukaay. Waa rawatina nag jàngalekat bi ak daawakat bi ak wootekat bi nga xam ne loolu moom moo doonoon dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaamukatu Yàlla bi bëgg a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu mucc ci ayib, bëgg a doon aabid, day fekk ci yonent bi royukaay. Lépp li ko waral mooy ay jaar-jaaram ak ay tolluwaayam ak pal ak liggéey yi nga xam ne yonent bi taxawe na ko ci dundam. Bokk na ci li tax yonent bi doy sëkk royuwaay mooy dund boobu mu dund noonu ci situation yu wuute yooyu, ci tolluwaay yu wuute yooyu, dund googu Yàlla def ko leeralal xeetam ba amul dara lu ci nëbbu. Lépp dafa def dàng. Dañuy nettalil yonent bi ba di ko nettalil yoo xam ne kenn bëggul yow ci sa bopp ñu nettalil la ko, waxuma laa sa waajur, waxuma laa keneen ak keneen. Ba ci anam bu mu doon sëy ak ay soxnaam, anam bu mu doon demee ci wanag wi, ay mbir yu sew sewaan yoo xam ne day fés leer nañ ci xeetam ci dundu yonent bi, ngir doon li mu doon royuwaay ci ñoom. Gis nga yii yépp nag moo ko jullit ñi bi mu dajee moo waral Yàlla nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na leen sëkk royukaay. Te nag yemul ci doon royukaay kese, mais dafa nekk royukaay bu rafet, koo xam ne comme ni ma ko waxee, ku ko roy sa dundin rafet, sa diine rafet, say jikko rafet, say jëflante rafet. Yàlla dellu nañu wa in tutiuhu tahtadu, moo ngi noonu nekk seen kanam, waaye li ma leen di firndeel mooy su ngeen ko toppee rek jub, su ngeen ko toppee rek baax. Ginnaaw bi ñu taxawee ak solo tomb bi, taxaw ak li tax yonent bi doy sëkk royukaay ci ñépp, dañuy ñëw nag ci jéem a faram-fàcce loolu ci biir thème bi. Moo ñu jël ay misaal ci ay tolluwaay yi gën a fës ci tolluwaayu doomu aadama yi, wone ci ni fa yonent bi nekkee royukaay bu mat sëkk royukaay. Tolluwaay bi ñuy jëkk jël ci tolluwaay yooyu wone ci doy yonent bi doy royukaay foofa, mooy tolluwaay bi nit di jëkk a toll ci dundam, mooy ngone. Mooy ngone. Ak ngone mën nga koo jàngalee ne mooy fi nit di juddoo ba fi muy amee 15 at jëm 18 at ba 20 at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ngoneewul ngone gu gën a laab ak ngoneem, ak ngone gu gën a rafet ak ngoneem, ci anam boo xam ne suñuy gone ak suñuy tuut tànk Suñu xamoon siira boobu, ñu nettali leen ko, ñu dund ko, dañuy doon gone yu gën ci gone yi, dañuy doon gone yoo xam ne ku leen gis ci ni ñuy dunde di nga leen yaakaaral ëllëg bu rafet. Xam ngeen ne yonent bi Yàlla da koo nattoo ak njirim, njirim bu mat sëkk. Bi muy laata juddu la waajuram bu góor di baayam génn àdduna, mu am 6 at yaayam génn àdduna, mu am 8 at maamam bi jur baayam yoroon ko génn àdduna. Loolu ak njirim ju mat sëkk. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mosoo dégg fu ñu la ne tuur na rongoñam wala fàttaliku na njirim te googu ba jooy, wala mu jàmbat, wala mu jabbatu, wala mu mettitlu, wala mu naqarlu. Yàlla da ko may ab dal akub sax. Mosul woon kenn ku mu nekk ci loxoom it ne ko juruloo ma. Misaal la kon ci gone ci muñ ak dal. Yàllante kon loolu suñuy gone mu leer ci ñoom, ñu wax leen, ndax yooyu du mën a ñàkk ci àdduna. Traversé gone dal ko, bu teelee xam ne di yonent bi daloon na ko, du ko mettit lu yenn mettit lu yi, te du ko misère yenn misère yi. Wala am na ñoo xam ne yenn choc yooyu leen dal ci seen ngone sax xaw naa jeexital ci seen psychologie, wala mu yàq sax seen dund. Ci beneen côté, ci royukaay bi yonent bi doon royukaay ci suñuy gone mooy xel mu ñor bi ko Yàlla teel a jox, ak jom ak yërmande. Xel mi mooy bii yaayam génne àdduna, ñu jox ko maamam Abdul Muttalib. Abdul Muttalib, yonent bi am 8 at mu génn àdduna, ñu jox ko bàyyi tëxam bi bokk ak baayam ndey ak baay, muy Abu Talib. Danañ Abu Talib bi Abdul Muttalib di sukuraat daa téye ci loxo Abu Talib ne ko: usika yaa abda manafin baadi bi muuta min baada abihi fardi. Yëgal ne yow Abu Talib, kii amatul ci àdduna ku dul yow, ñàkk na ndeyam, ñàkk na baayam, maay maamam bi jur baayam, mu ngi nii di ma ñàkk, kon maa ngi la koy dénk. Ndénkaane lii moo taxoon yonent bi gënal Abu Talib ay doomu boppam, ay doomu boppam. Dangaa xamul ne défendre bi yonent bi défendre bi Abu Talib défendre yonent bi ak sàmm bi mu ko sàmm ak protège, maanaam ni mu ko protégé, kenn protégé wul yonent bi noonu. Àndoon ak cofeel nag bu mu am ci moom. Tagg yi mu tagg yonent bi ci ay xasidaam, doo gis tagg yu gën a mat tagg yooyu te gën koo rafet lu dul lu néew ci Xasaan Ibnu Saabit ak taggkati saxaaba yi nga xam ne dañ ko doon tagg ba pare gëm ko. Loolu lépp li ko waraloon mooy ndénkaane lu rëy loolu. Mais li ma bëgg a wax foofu mooy bi mu jógee ci maamam Abdul Muttalib ñëw ci Abu Talib, ñëw ci Abu Talib, nga xam ne boobu yonent bi 9 ans la am. Bi mu duggee ci kër gi rek, kenn waxu ko situation kër gi. Dafa gis ne maam Baayam Abu Taalib am na njaboot bu bari te dooleem bari na, amul alal. Loolu yonent bi moo ko xamal boppam, kenn waxu. Xam nga nu mu def? Dafa daal di volontaire seet métier bu mu war a mën a def pour dimbalee ci baayam jooju, ak itam taxawoo ci boppam ay aajoom. Mu seet la jàppandal mooy sàmm xar, mu commencé métier moomu ca mag di sàmm xar, ñu koy fay ay dërëm ak i ñaar dërëm ci 9 ans jëm 10 ans. Loolu moo doonoon métier pour mu di ci régler ay soxlay boppam, ba pare di ci dimbali baayam Abu Talib. Jëlal sunu xale yi nekk toll ci âge boobu, ñi ciy ñëw ci kër rek dugg xam situation kër gi, waaye xam situation kër gi ba pare di participer ci kër gi selon sa tolluwaay ak li nga mën. Lii waxuma la suñuy xale, mais suñuy jeune, suñuy borom 25 at léeg-léeg duñu xalaat ci lii, duñu xalaat ci. Te kër ab entreprise la boo xam ne ku fa nekk rek am na loo fa war a mën a def ak loo fa war a mën a taxawoo. Su dee xippi nga, même bu dee da ngay arrosé garab, da ngay fekk lampe buy tàkk nga fay ko, robinet buy kii nga bricolé li nga mën a bricolé. Boo mënul loolu, nga dimbali sa waajur ci mu néewal ay dépense am ci yow. Day wax ne kër da ngay mën a jëli indi, wala mënoo loolu nga yaxanal la fa nekk ba du yàqu, wala mënoo loolu nga légeral say dépense yow ba ki la yor yëg ne woyof nga toy ci ay loxo. Loolu moo war képp kuy dund ci kër, ci gone yi ak ci ñuy dugg ci jeunesse te jàppaguñu ci dara lu dëgër. Loolu nga gis bu ko nit tàmmee ëllëg day ñeme ak njaboot, day xam nu muy saytoog njaboot. Même xale yi bu ñu xippiwul ci lii, dañ leen ci war a yar, def ay plan di leen arrosé loo, yor ay jur di leen yeewloo, di leen yeewiloo, di leen xontuloo, leen yónni. Li ma bëgg a wax mooy jom lii jikko ji lii yonent bi def nii xel la mu xóot, yërmande la bu mu am ci ay waajuram, te juruñu ko sax nag. Mënoon naa gis Abu Talib doomam yi mu am ay doom yu mag lañ, man kenn laa fi koo xam ne dëkkuma fi, yarluwaan laa fi, jirim laa, sama papa den dañ maa war a yërëm, man dañ maa war a taxawu, man war maa def dara, ñii sama doom baay yi mag lañ, ñenn ñi mën nañ maa jur ak yu ko niru, man kon li ma war mooy tëdd nelaw, bu lekk jotee ma lekk, doy na taw fa salaam. Mais dund lool. Kon yonent bi royukaay la ci suñuy gone foofu, ci ñoom ñu xam ko pour mën a jéem a dund loolu ci muñ ak dal ak yërmande ak nekk ñu teel di xalaat ak yu ko niru. Beneen tolluwaay bii nit di dugg su fekkee ne paase nag ndaw mooy jeunesse. Jeunesse, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay la ci ndaw ñi, ci jeunesse bi, ci anam boo xam ne daa mel ni bu ab jeune copier woon dund yonent bi rek teg ko dund ko, day nekk jeune bu gën ci jeunes yi. Day doon jeune boo xam ne day passé jeunesse am ci anam bu jeunesse gën a sete, gën a laabe, gën a selle.
Day doon jeune boo xam ne ku ko gis am ci moom yaakaar ëllëg. Day doon jeune boo xam ne lu mu laal loola Yàlla yombalal. Bu doon jeunesse bi teg nañ yonent bi seen modèle, def nañ yonent bi seen modèle, def ko. Man damay wax ne yonent bi fu mu jaar ba jàll rek day rafet, day leer, day sell, day mat sëkk idole sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy càmbar jeunesse am day mel ni jeune boobu borom daaliya doon melal ci ne moom wafatan lahu ignaau kahlin mashhadan wa hijal mashixati fi xadaasati amradi. Ay ab dëkk bu mu doon tagg ña fa dëkk, mu ne di nga fa fekk ay ndaw yoo xam ne su jàmmaarloo jotee dooley borom 40 at la ñuy am, te ay ndaw lañ. Mais su joxe xel ak xalaat jotee da ngay defe ne ñii dañoo dund 100 at ngir seen xel mu rafet. Mu ne boo làmbee seen yaram nag ci nooyaay bi, ci nooyaayu yaram bi, seen jeunesse dañuy nekk ay xale yu ndaw yuy soog a sax ci kim tuuti. Tolluwaay boobu lañu boole jom ak doole ba mel ni ay borom 40 at, boole ko xel mu xereñ ba mel ni ñu am 100 at. Damaa nekk borom téere boobu bi muy misaal ndaw dëkk boobu di leen tagg, misaal bi ki mu gën a dëppoo ci moom ba mu am ci sax lu ëpp li mu wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am seneen ndaw suñuy wax alxansa. Mu amoon moom alxansa rakk ju mu bëggoon lool bu ñuy wax sax. Alxansa li mu def yépp ci ay taalif ci woy, li ci ëpp ci rakkam jooju la ko def, ndax dafa teel a génn àdduna. Mu woy ko ci ay bayt yu bari, bokk na ci ba mu ca wax mu ne saxar moomu may jooy di ko tagg di metti lu demam, moom xamaalu albiyati bu sunu giir bu ñu jógoon pour xare ji ak jàmmaarloo ji mooy yor drapeau bi ngir njàmbaaram. Shahaadu andiyati bu ñu doon dajaloo pour réunion pour lu am solo ci famille bi, kenn du fàtte sax, fokk mu ñëw ak li muy doon doon ndaw, ndax dañoo soxla xelam. Mu ne xabaatu awdiyati saxar lu àll lëndëmoon lëndëm ba kenn ñemewu faa dem, moom ñeme na faa traversé doxe ay soxlaam ngir fitam ak njàmbaar. Mu ne lil jay si jarraaru, armée bi yépp ci gannaawam lañ daan topp mu jiite leen. Ma ne jikko yi alxansa wax ci saxar ci njàmbaar ak xel ak fit ak jaxasoog ay mbokkam, loolu ak lu ko raw ngay fekk ci jeunesse yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ma ne leen doyoon na sëkk waxtaan ci jeunesse, ñu jël dund yonent bi ak ndawam jeunesse am teg ko suñu kanam di ko nafar di ko nafaraat. Taxawal foofu ñu jël tuuti ay misaal ci doy bi yonent bi doy jeunes yi, misaal ak royukaay. Yonent bi misaal la ci ndaw yi ci njub ak rafet jikko.
Ci njub ak rafet jikko. Mbokk jullit ñi, jeunesse dafa mujj mel ni rek tolluwaayu fola, caaxaan, bàyyeeku, def lu la neex, mband, ci anam boo xam ne nit ñi duñu jaaxle, du leen bett ñu gis ci jeune loolu. Loolu la ñuy xaar ci moom, ndax jamono yàqu na, yàqu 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 yàqu, nit ñi amatuñu ay idole, amatuñu ay royukaay, ba ñu jàpp ne jeunesse loolu rek. Li leen di jaaxal mooy jeune bu jub, bu baax, bu dal. Léeg-léeg sax ñenn ñi ak yambare lañ koy tuumaal ak wayede yu ma xamul, parce que loolu tam dafa raar ci jeunesse. Ci jamono yoo xam ne nag l'islam moom li mu xam ci jeune, ci ndaw, te di ko ci yar, di ko ci woo, mooy jub. Njub baax na ci dundu nit yépp, rawatina ci jeunesse. Jikko yu rafet baax na nit am ko ci dundam yépp, rawatina jeunesse. Jaamu Yàlla baax na nit dund ko ci tolluwaayam yépp, rawatina jeunesse. Am na jaamu Yàlla yoo xam ne, façon jaamu Yàlla yoo xam ne bu la rawee ci sa jeunesse tuuti ngay dem ci mage dootoo ko mën. Moo tax Sufyaan as-Sawri doon gestu ñenn ci ay ndaw naan leen góorgóorlu leen ngeen jaamu Yàlla, su ngeen rukoolul Yàlla sujuudal ko tey, kañ ngeen ko nar a sujuudal rukool ko? Ndaw a mën a taxaw di jullil Yàlla benn 2 heures de temps boo xam ne du rukkoo, day taxaw di tari rek. Loolu xam ngeen ne seen tuuñ ko ci mag. Kon julli guddi ndaw a ko dàq mag, ndaw a dàq woor mag, moo ko dàq jiyaar, moo ko dàq saraxe, parce que comme lu ci bari ci ndaw lañ koy séentoo, mooy mën a wut, mooy mën a fàgg, mooy mën, mooy mën. Kon jamono yi ñuy détaché ndaw ci diine, def ko muy tolluwaayu mband wala dara, jamono yooyu ñu ngi yàq ndaw, ñu ngi yàq tolluwaay bi gën a am solo ci dundam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na leen ne misaal la, royuwaay la ci rafet jikko ak njub. Yonent bi du werante, waxuma bay baatam di jóg. Mosuñu laa nettalil ab xeex bu yonent bi xeex digganteem ak benn moroomam wala ab xuloo. Duñ la mos a nettalil relation bu yonent bi amoon ak jigéen beneen bu dul Xadija. Yonent bi Xadija la jëkk a labat, ba mu ko labatee da koo takk. Amul kenn kenn, te boobu am na 25 ans bi muy takk soxna Xadija. Kon passé na benn moment boo xam ne nit da ciy toll am yëg-yëg ci jigéen. Xamaluñ ko jataayu caaxaan bu mu teew ci ndawam, xamaluñ ko tiryande bu mu tiryande nit ci ndawam, xamaluñ ko wax lu dul dëgg bu mu mos a def walaw benn yoon ci ndawam. Mosul naan sàngara ak li mu doon bari yépp ci société bi, société arabe bi nga xam ne moom ci la doon dund. Dafa dem ba ñu tudde ko al amin, mooy ku wóor gi, nga xam ne nit ñi kuy dénkaane moom ngay ñëw dénk. Li yéeme mooy ba bi yonent bi doonee yonent, yéefar yi weddi ko, bañ ne du yonent, dañoo continuer di ko dénk seeni alal. Keroog bi yonent bi gàddaay, ndénkaane yooyu, xoolal ku ñu dàq ci dëkk, torturé la ci dëkk, toroxal la ci dëkk, xatal la ci dëkk, bundu xataan la ci dëkk, ba dara desul lu dul nga génn dëkk boobu. Ñu mujj sax tëkkatoo ne dañ lay rey. Yonent bi guddi gi muy gàddaay, guddi googu la waa Màkka ne woon ci lañ koy rey.
Looy xaar ci ku mel noonu bu dee yor na alalu waa dëkk bi? Maanaam danaan lii lew na ma doom, te xam na ne dina fi bàyyi alal, muy këram muy léppam. Kër yi jullit ñi bàyyi woon yëpp màkk ci ay dëkkuwaay ay tool, ba ñu demee yéefar yi dañoo daal di ñëw fu nekk tànn leen ne man jël naa lii. Kon xamoon na ne dina fi bàyyi alalam, waaye teewul ndénkaane yooyu dafa taaj Aliyu di ko ko woon benn par benn: lii bàyyi diwa ko moom, lii yaa diwa ko moom, lii sama mbokk diwa ko moom, lii diwa ko moom, lii diwa ko moom, lii diwa ko moom. Looloo tax Aliyun gàddaayandoowul ak yonent bi, nekkaat na yeneen ñetti fan Màkka di delloo ndénkaane yooyu pour mu jeex mu soog a dem. Sunu jeunesse tey yéen a ma gën a xam ni ñu mel ak xaalis, yéen a ko gën a xam. Fuqale nañ ci, goree di nañ ci, jubadi nañ ci. Njub gi yonent bi juboon ci ndawam, ci jeunesse am, moo taxoon ñëpp bëgg, ñëpp wóolu, ñëpp doyloo. Njub gi moo tax turu yonent bi àgg ci Xadija mi yoroon alalam ju bari te nekk jigéen, manul dem di commerce, ay góor la doon luye di jëflanteeg ñoom, ñuy dem di jaay di ñëw, mu di leen fay. Ba mu déggee yonent bi ci njubam, ci wóoram, dafa ne man kooku laa doon wër, sikki sàkkawul ci woo ko mu ñëw. Mu dig ko ne ko damaa dégg ci yow ay jikko yu ma déggul ci kenn, kaay ñu jëflante, bàyyil mboolem loo nekkoon nga ñëw ñu jëflante, danaa la fay lu double li may fay nit ñi. Ba pare boole ko keneen ku ñuy wax Maysara, muy ku nekkoon ci moom itam, ne ko àndal ak moom di ko dimbali, waaye déyaale ko ne ko dee ko seetlu, ndax comme suñu première jëflante la te xamaguñ ko, xool ko nag nga xam ne muy liggéey. Bi yonent bi demee ba ñëw, premier voyage am bu mu def ak Xadija ci business boobu, bi mu ñëwee di xaar ci Maysara mu wax ko bénéfice bi ni mu baree ak lu tax ñu am loolu, Maysara waxul ci loolu. Moom li ko yéem mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, neex a àndal lool, du xëccoo, du werante, laa biir, jub, yërmande, dëggu ci ni muy jaayee, fuqalewul, du jànniwaate, ki muy waxal da koy déglu, di discuter ak moom. Fi mu ne njaayin ak ni ñuy jaayee, ni ñuy commerce, yonent bi doyoon na ci misaal sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo yëm Xadija ci ginnaaw si gi, ba moom moo sàkku ci yonent bi pour mu doon borom këram, pour nga xam njub ak maandu ni muy jariñi jeune. Mais njubadi ak dégg nga day mband ni muy tuutalee jeune ak ni mu koy yàqale. Te nit ñi koo ci nax benn yoon dina ko nettali junniy nit. Ñooñu ku la séenati ngay ñëw, li muy wax mooy dóorkat baa géej. Te pourtant mën naa am loolu du sax sa jikko, situation la wala dara, mais xalaat loolu arab yi naan rubba aklatin manaat aklaat, benn ñaag boo ñaag mu ngand lool, nit ñi rafetlu ko, gis ni mu saltee, moo tax ñoom ñëpp ku la naroon a may, ku la naroon a woo, ku la naroon a invité ne la ne déedéet. Loolu mooy dal jeunes yu bari ci seen dund. Kon yeneen ci misaal la woon kon ci njub ak rafetu jikko. Xam nga société bu yàqoo ni société arabe yi ci jamono yooyu, nga mën cee paase at yi nga ci paase, kenn mësul dégg xuloo boo xuloo nit, wala xeex boo xeex ak nit, wala werante boo weranteeg nit. Fëkk alalu jaabur bari woon lool, loolu kenn mësu koo dégg ci yow. Jigéen ñi yàqu woon lool, Jaafar bi muy melal société arabe yi ci kanamu Najaasi, dégg ngeen la mu wax ci jikko yu ñaaw ak jëflante yu ñaaw ak lorante ak yu ko ñëw. Nit mën a dund ci biir société boobu di jeune, màgge fa ba toll na mu toll, kenn mënu koo xamal dara ci xeeti njubadi yoon. Yonent bi misaal la ci ndaw ñi sallallahu alayhi wa sallam ci njàmbaar ak jom ak am métier, ak am métier. Yonent bi mosul toog deful dara. Ci juróom-ñeenteelu atam la commencé sàmm xar. Ba mu màggee tuuti dafa bàyyi sàmm xar bi ut capital, ànd ak ki ñuy wax as-Saa'ib Ibnu Abi Saa'ib. Ñun ñu am seen benn société bu ndaw, ñoom ñaar ñu bokk ko ñuy jaay. Moo tax keroog fatxu Makka bi yonent bi gisee as-Saa'ib moomu ndeysaan mu dëgmal ko di ñëw, dafa ne ni'ma as-saahib as-Saa'ib Ibnu Abi Saa'ib, mu ne kaana shariki laa yujaari wala yumaari, laa yudaari wala yumaari. Mu ne Saa'ib ba nga la di ñëw, moom laa daan àndal bi may def commerce avant may séq Xadija. Waaye ku dëggoo ni kii, farloo ni moom, mu ne liggéeyam boolewu ci caaxaan, boolewu ci kaf, dafa fonkoon liggéeyam, dëggu ci. Xam nga yonent bi muy melal as-Saa'ib Ibnu Abi Saa'ib noonu, te ñoo bokkoon di ànd, kon yonent bi itam noonu la meloon ci liggéeyam ak ci yoon. Sunu ndaw ñi léeg-léeg ak métier yi, sunu ndaw ñi ak métier yi, te boole ci njàng mi ay façon lañ. Ñenn ñi faalewuñ métier, dañuy dund ci biir société bi daa iman comme benn cër bu paralysé. Diisal yaram wi gànn te du jariñ yaram wi lu bari. Loolu misaal la, mais loolu di ak laago Yàllaa koy nattoo nit. Na gëm Yàlla moom borom laago bi ci cëram boobu, sant ko ci, te xam ne Yàlla fu mu yem bu ko neexoon paase ko, mu muñ. Waaye li ma bëgg a misaale foofu rek mooy dafa am jeune yoo xam ne dañoo diisal société bi gann. Am ñoo xam ne jàng nañ métier, mais fonk ñu métier ci ay anam, fonk ñu métier ci respecté seen apprentissage ci métier boobu, fonk ñu métier ci jox cër ki leen di jàngal métier, fonk ñu métier ci ñaqal ak sonnal ki leen di jàngal métier moomu, fonk ñu métier ci du ñu nangoo toog ci métier mi ba saytu ko niñ ko war a saytoo, soog cee wuti ay marché. Fonk ñu métier parce que mën nañoo dem ba saytu ko, mën ko, mais duñ ko respecté. Benn match bu Barça am ak Real ci équipe yooyu mën naa tax mu tëj atelier dem toog di seetaan match, client yi di tardé, ay emprunté di yàqal nit ñi, fekk mu ngay seetaan match wala mu nga ca nawetaan ba wala muy ci grand place ba wala muy ci loo xam ne yow ci ngay gañee sa dund, moom ngay dunde, mooy sa wërsëg, mooy sa masdaru risque. Loolu dañ koy respecté. Heure xëy bu jotee nga xëy fa, heure wàcc bu jotee nga wàcc, respecté say client. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sàmm xar, bi mu avancé tuuti mu dugg ci commerce, parce que loolu mooy métier bi gënoon a fës, gën a siiw ci arab yi jamono yooyu. Mu xeeñ ci lool ba Xadija dégg ko, mu commencé jëflante ak soxna Xadija. Kon moom misaal la ci ndaw ñi ci bañ a toog, mais bañ a xeeb tam métier, bañ a xeeb, ndax loo am loo mën a dunde te du lu xaram rek baax. Ah, dangay dem ci sànc yi ànd ak maçon yi, wala nga dem ci tefes bi di yenu ay dàmm di ñëw ñu lay fay, wala nga dem ci àll ba ruuj laan Wala nga surgaanu ñu fay la, nawet jeex ñu fay la wala dara. Bul xeeb, bul xeeb. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci yéen jël sémmiñam ak ay buumam dem ci àll ba gor mat teg ko ci gannaaw ñëw jaay ko, moo gën mu toog di laaj nit ñi ak di défendre nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal la ci ndaw ñi, royukaay la ci ndaw ñi ci jege société bi ak participer ci lépp loo xam ne lu baax la société ba di ko def, nga ñëw dugal ci sa loxo. Yonent bi misaal la ci loolu ci ndaw yépp. Yonent bi muy am 20 at sallallahu alayhi wa sallam, xeex dafa am diggante Quraysh ak beneen giir bu ñuy wax Qays Aylaan. Xeex boobu la yonent bi jëkk a bokk, ànd ak waa Quraysh dem. Bi mu demee dañ koo ne yow mën a goo dóorante ay jaasi, mën a goo, mën a goo, mën a goo, mais fi ñu lay féetale mooy balu fett yi, fett bu ñu sànni rek demal for ko, dajale ko, joxaat ko suñuy tirailleur pour ñu sànniwaat. Loolu ab bokk la bu mu bokk ci lu xew, ñu aajowoo ko ci mu dem. Am na beneen nag ndaje boo xam ne même bi yonent bi doonee yonent, da doon wax ne fekkee naa ci kër Abdullah ibn Judaana ca Makka ndaje loo xam ne moo ma gënal àdduna bi ci biir. Mu ne suñ ma woowaatoon ci ndaje lu mel noonu tey dinaa demaat wuyu ji. Loolu la ñuy wax xilful fudul. Ndaje moomu kat li ko waraloon mooy waa Màkka dañoo baaxoo woon, comme ñooy dëkku teeru bi, ñooy ville bi, ñooy dëkku diine bi, arab yëpp ragal leen, ku fa ñëw indi sa alal ñu noggatu la, jël sa alal, duñ la fay, buñ la lebee duñ la fay, da nga cay topp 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 ba maar daal di dem ñibbiwaat, te doo ñeme réagir, ngir ne ñoom arab yi mënuñu woon a mucc ci kaaba gi, dañ fa daan ñëw lu saa su ne, ñoom ñëpp. Ñoom loo leen def ñoom waa Màkka dañuy toog di la xaar parce que di nga soxla kaaba gi avant l'islam. Am kenn nag ku fa ñëw ñu noggatu ko noggatu bu mel noonu, mu sàkku sàkku alalam ca ko ko jël, kooku faalewu ko, ndeysaan mu yéeg benn montagne ne yaa ahla makkata, yéen waa Makka, la mazlumun bidaatuhu, benn waaye ngi bu ñu tooñ ci marchandise am bu ñu jël, borom fayu ko. Nee na kooku nag bi batni Makka, mu ngi biir Makka demagul, te moom amul lu mu def ndax naa it daari wan nafari, këram sori na, ay mbokkam sori nañ, te mënul dem sans alalam. Kooku nag moo taxaw di sàkku ndimbal ci gor yi nekk Makka ak mbañ rus yi fi nekk ak borom jikko yi fi nekk ak borom xol yuy dund yu am yërmande yu fi nekk, moo taxaw di yuuxu pour ku ko mën a dimbali ci kooku jël alalam bañ ko koo jox. Mu tuddaale turuwaay bi. Ñu déggee loolu am ñu jóg ne nag gis nga lii, dëkk bi capitalu diine la, ñépp yaakaar ko ndax kaaba gi, ay nit ñu jubadi nekk fi, nit mën naa soxla kaaba gi sax du fi ñëw ngir seenu jubadi, loolu na fi dakk. Ñu wootante ci loolu dem kër Abdullah Ibnu Judaan, jël benn bagaan bool bu mag def ko parfum ba mu fees, ne képp koo xam ne d'accord nga ci ne fu ñu déggee ci ku ñu tooñ, ñun ñii ñooy commission bi nga xam ne ñooy jóg demal sunu bopp ci sunu mbokk moom nga xam ne moo tooñ doxandéem bi, Daa di koy fayul ci moom, bu dee alalam la jël ñu nangu ko delloo ko ko, ku ci bokk rek ñëwal. Ndaje moomu ay kilifa yu mag a mag a mag ñoo ci bokkoon. Biñ koy woote yonent bi 20 at la am, mais dafa dem bokk ca. Ne man kenn laa ci ñooñu, boole leen ma ci seen ndaw yi, ñi nga xam ne ñooy lijjanti ba xam loolu ñëw wax leen. Lu ndaw di dox ci commission bi rek sant leen ma ko ma dox. Bi ñuy tabaxaat kaaba gi, kaaba gi daa toogoon ba màgget, Quraysh ne dañ koy tabaxaat toj ko. Yonent bi absentewul liggéey bu tedd boobu, dañu ànd ak ñoom ci toj ba tabax ba. Waaye yemul ci loolu, dañoo dem ba mbir liggéey bay jeex, ñu am problème ci alxajarul aswad, kan moo koy jëlaat teg ko ci place, ndax xeer woowu dafa am tolluwaay ci diine. Dañu wax ne mooy benn xeer woo xam ne ci àjjana la jóge ñëw fii. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, alxajarul aswad xeer la ci àjjana, moo gënoon a weex am meew, gën a weex glace. Mu ne bu dul woon bàkkaaru doomu aadama yi, maanaam bàkkaaru doomu aadama yi rek ko ñuulal ba ñu koy tudde alxajarul aswad. Kon tolluwaay boobu mu amoon moo tax ku nekk dañ ko doon, dañ ko bi ñu àggee ci teg ko, ku nekk daa bëggoon jël ko teg ko. Te boobu arab yi ay giir lañ, njóobeen yeeg njaayeen yeeg jangeen yeeg ñaan doon, ku nekk bëgg sa kilifa teg ko. Dem nañ ba bocci jaasi rek des pour ñu xeex. Ñu jékki Yàlla def seen xel daal ne nañ toog kenn àtte ñu koo xam ne lu mu wax loolu la ñuy d'accord ñun ñëpp. Ñu ne kooku ñuy doon, ñu ne buntu bële képp ku fay jëkk génnee ñëw, boo ñëwee buñ la waxee problème bi loo ca wax loola la ñuy def. Ñu toog ne nag bu kenn génn pour influencer, pour wax ne sama mbokk na dem génnee ci buntu boobu, ñoom ñëpp ñu toog di xaar. Dañoo jékki rek yonent bi fekk mu ngi fa woon ci démb ba, tey mu xaw a naajee xëy, moom moo génnee ci buntu boobu. Ñu ne nag kii kese la ñëpp bëggoon, la xel yëpp demoon ne ak a neexoon moom mu génnee ci buntu boobu sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga bu mu ñëwee nu mu def? Dafa laaj benn drap bu yaatoo comme nii, waaw, jël xeer yi teg ci, ne ani kilifa njóobeen yi, ani kilifa njaayeen yi, ani kilifa arab yi ay giir lañ, Quraysh ay giir, banu Haashim, banu Umayya, banu giir bu nekk mu jël ka cay kilifa ne la jàppal ci cat lii, kenn ku nekk jàpp ci cat li, mu ne leen indil leen ma ko. Ñu indi ko, indi ko, indi ko ba mu àgg fa mu ko war a jële teg ko, mu jël ko tegal ko boppam. Noonu la jeexale problème bi am naroon am ci diggante arab yi, ndax ñoom dañoo gaawoon a bocc jaar. Ashahid, xew-xew yi boo gisee ma koy lim, moo yonent bi isolé wul woon boppam société bi mu doon dunde, da daan bokk ci lépp lu am njariñ, daawoo ko mës a gis nag ci lépp loo xam ne dañ koo tëkkatoo muy ay caaxaan. Loolu nga gis nag jikko la bu am solo ci jeune. Boo demee léegi ci xew yi, tudd doom yi ak ngénte yi, tudd doom yi ak takk sëy yi ak dëj yi ak yu bari, day bu mag ñi toogee fee di sottal lañ fa war a def, xale yi dañuy nekk fële, ñoom dañuy mel ni seen yoon nekk. Léegi xam nga loolu muy jur mooy li mag ñiy dund ak loolu ñuy sottal, xale yi duñ ci xam dara. Duñ ci xam dara. Ndaw day jaxasoog mag ñi, jege nit ñi, xam société, mais day doon koo xam ne day sànni gojam ak buumam ci lépp lu am njariñ, lépp luy ab association buy suqali, buy yaraate, buy jàngale, Buy jubal di baaxal, dañoo war a fekk sa tur ci liste association boobu ci sa biir dëkk. Nga sori lépp loo xam ne ab association caaxaan la wala yàq. Boo seetloo nag lu bari ci suñuy ndaw contraire loolu la ñuy dund. Ñu ñëw ci beneen misaal, ci beneen tolluwaay boo xam ne yonent bi misaal la ci bu doy sëkk misaal, mooy sëy, néegu sëy. Wax nañ ndaw ngone, wax jeunesse, ñëwal.